Mbokki téléspectateur yu Lamp Fall, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci Barcelone ci Espagne, ñëw fekk si nag kon mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk si kër Serigne Touba gi nekk fii si Barcelone, di waa daayira Jazbul Xuloob bi nga xëy ni El Hadj Mouhamadul Amin Baara Mbacke Falilou di nag kon juróom-benneelu xalif général des Mourides, yàlla na suñu borom yokki leeram, moom moo leen ko tuddee. Xam ngeen ni daal di nag bootu ci fédération bi nga xamante ni moom mooy fédération bu mag bi ëmb mboolem daayira yi nekk si Catalunya. Waaye xam ngeen ni mbokk yi, tey dañoo ñëw spécial ngir nag ziar si soxna yu baax yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci daayira Soxna Jaara bi ca nekk bokk si biir daayira Jazbul Xuloob, ngir fas yéene waxtaan ak ñoom, ndax nag daf si am mbir mu spécial mu ci am, ndax nag ki jiite seen daayira boobu di présidente bi mu ngi tudd Soxna Fat Mbakke. Waaye nag dañ koy découvrir andoo ngeen xam ki mu doon, incha Allah. Fas yéene siq moom liggéey si daayira boobu, kañ la sosu, lan moo ko indi si bopp daayira bi, lan mooy projet daayira Soxna Jaara boobu ak seenu Pastef nga xamante ni adduna gépp ñu ngi koy wax ci képp ku fi jaar si njaboot Sëriñ Tuubaa gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon ñoom waa daayira boobu lañ fas yéene siqal waxtaan wi fii ci Espagne, Touba Barcelone, kër Serigne Touba gi. Kon mbokk yi, topp leen ñu dem si biir kër Serigne Touba bi, dajeeg Soxna Fat Mbakke ak daayira Soxna Jaaratullaahi.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Maam Jaara, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Maam Jaara, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Maam Jaara, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Daayira Jazbul Xuloob bu Touba Barcelone fii si Espagne, soxna Fat Mbakke mu baax mi jiite soxna yi ñuy liggéey liggéey bu rëy fii ànd ak góor yàlla yi. Waaye di fàttali ni daayira Jazbul Xuloob boobu ñu ngi bootu si fédération daayira kon bi nekk fii ci Catalunya, muy fédération bu yaatu boo xamante ni kon mbokki taalibe yi dañuy jóge fu nekk rek ngir bokk ci liggéey bu tedd bi. Soxna Fat Mbakke, dalal ñu ak soxna yi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la dalal seen télévision Lamp Fall. Tey ñu seet si leen seen daayira bi, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di leen siyaar, di leen dalal jàmm. Waaw, ñu ngi nii ñooy daayira Soxna Jaara bu Barcelone, ñu ànd ko ak waa daayira Soxna Jaara bu Sabadell. Suñu mbokk noonu ñu dalal jàmm, ñu présenté suñu bopp, ñu wax suñu liggéey fii.
Seen liggéey boobu sax lañ mën a lañ bëgg a ñëw, ndax mën nga ñoo dikkal tuuti si taarixu daara ji, maanaam daayira Soxna Jaara bi, kañ ngeen ko sos, wala ndax mook bu Jazbul Xuloob bi ñu juddoondoo, ak maanaam xel mi nan la demee ba daayira bi sosu?
Daayira Soxna Jaara bi mu juddoo jàggul, daayira Jazbul Xuloob moo ko njëkk a juddoo. Bi mu juddu war na ma tey 4 ans bi suñu sax ñëw fii mu jox ñu ndigal.
Cheikh Isaaxa.
Waaw.
Moom Cheikh Mouhamadul Bachir.
Ñëw ñu jox ñu ndigal. Et avant ñun dañu bokkoon ci kii daayira Jazbul Xuloob, amuñu daayira Soxna Jaara. Mais si suñu sax bi ñu ñëwee, ñu laaj ko ndigal ba xam dañu ma ñu jox ñu ndigal pour def daayira Soxna Jaara, ñu am suñu daara bopp, di jox suñu adiya, di dimbali waa Porokhane.
Ci ndigalu Cheikh Isaaxa Mbacké mi nga xamante ni di fàttali Cheikh Isaaxa Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom mooy président fondation Jaaratullahi, di nag kon kuréel gu mag googu nga xamante ni si njiitalu wala si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir Mbacké mi xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Moom Cheikh Isaaxa Mbacké taxawal liggéey bu rëy boobu, ànd ak ay doomam, ànd ak ay taalibeem, ku su mel ni Serigne Cheikh Fatma Mbacké, di ko ziar bu baax a baax si taxawaay bu am solo boobu. Kon jox leen ndigal ngeen di liggéeyal Soxna Jaara si biir daayira Jazbul Xuloob bi. Mel na ni soxna yëpp dañoo bootu ngir nag jiital la si kaw daayira bi. Xam naa ni am na programme boo leen teg, naka ngeen di liggéeyee, ndax da ngeen am bis boo leen di daje wala bis bi daayira Jazbul Xuloob di daje ngeen di daje, seen organisation naka la demee?
Waaw, daayira Jazbul Xuloob chaque dimanche lay daje. Ñun suñu daayira ñaari dimanche ci weer wi dañuy daje ñoom Fédération Espagne, Soxna Jaara bu Espagne, foofu la ñu bootu ñoom tamit. Parce que Espagne dafa am fédération Soxna Jaara ci diggalu suñu sax tamit, foofu la ñu bootu. Maam Jaara bi ñu parrainé ak yooyu yëpp foofu lay dem. Après ñoom ñu jéblu liggéey bi chaque année foofu.
Boo leen dajee, nan ngeen di daayira? Waxtaan lay doon wala cotisation dem?
Te cotisation du ñàkk. Après du toog waxtaan ak yooyu, dañu xool suñu programme la ñuy def ak yooyu. Dañu programme woon def ay jàng ak yooyu, mais yow noonu dañuy def ndànk-ndànk, xam ñu xool programme ñu mën a def, ñu mën a dimbalante suñu biir ak lu mu mën a def ba daayira dem kanam. Waaw.
Ndax 4 at taxawalagoo leen bis boo xamante ni seen bisu bopp la?
Ñun suñu bopp dañu célébrer suñu daayira jour Porokhane bi. Daayira Soxna Jaara moo koy organisé. Mooy def yëpp, mooy organisé, mooy suñu bis bi. Yeneen jours yi ñu am fii, yeneen màggal yi ak yooyu, ci daayira Jazbul Xula ñu bokk. Mais jour Soxna Jaara, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo koy programme suñu bopp. Ren incha Allah dañu bëgg def da jour Soxna Jaara fii ci Espagne. Waa fédération ñoo ko bëgg taxaw le 30 mai 2020 incha Allah, Madrid lañ koy defee. Te bu soobee Yàlla dinañ ko fekk si.
Incha Allah.
Ñoom ñëpp ñu mën a dem, dinañ dem Madrid teew ko ak waa daayira, yeneen daayira yu nekk Espagne tamit bootu ci fédération bi.
Tudd nga Cheikh Isaaqa Mbacke Bachirou mi nga xamante ni moo leen jox ndigal ngeen taxawal daayira bi di liggéey loolu. Faaw kon ñu dugg ci seen digganteeg daara Soxna Jaara bu nekk Porokhane, nan ngeen di liggéey seen diggante ak ñoom?
Suñu cotisation yëpp daara Soxna Jaara tax ñu def ko. Ñu am ci kees yëpp, chaque année ñu ubbi ko, jébal ko foofu. Parce que dimbale école bi tax ñu jóg. Dañu am tamit, à part cotisation boobu, dañu jël parrainage xale seen dund yi, comme li ko suñu sax wax. Te day toll ci 360 € par at benn xale. Te ci loolu la ñuy liggéey instant bi. Dañuy xool cotisation yëpp ci loolu lay dem. Dañuy jox adiya yi pour dimbale école bi ak parrainage. Lu mu mën a def ñu ngi koy def. Dañu ñaan Yàlla mu yokk. Lu mu mën a def ñu ngi koy def, dimbale waa école bi pour mën a dem kanam, gën a bari xale yi mën a di jël pour liggéey mën a continuer.
Parrainage boobu, ndax mun nga ñoo jox exemple si daanaka jàpp ngeen lim bi ñaata si ay dongo ngeen parrainé ko?
Waa Barcelone instant bi dañu am trois xale yu ñu parrainé chaque année. Waaw, loolu bokkul ak adiya yi ñu joxe. Waa Barcelone loolu la ñu kii, trois xale yu ñu def, à part xale bi ñu kii cotisé pour dimbale école bi tamit.
Maanaam implication wu soxna yi ci maanaam soxna yi Barcelone yi, ndax information bi àgg na si ñoom, ndax impliqué wu nañ bu baax a baax daal ci daara ji?
Wax dëgg Yàlla, Barcelone jigéen ñi xaw na néew nii tuuti. Am na ay jigéen, mais du ñëpp ay murit la. Mais wax dëgg Yàlla, la plupart murit ñoo ngi participer, di ñëw di joxe. Des na, wax dëgg Yàlla, liggéey bi des na, mais ñoo ngi dox ndànk-ndànk.
Wax nga sànq lu jëm si fédération bi nga xamante ni di fàttali ni sax wax nga lu am solo, mois de mai 2020 yéen a ngi waajal bis bu mag boo xamante ni bisu Soxna Jaara bi la. Ndax ni ngeen di liggéeyee jëm si wàllub daara Soxna Jaara bi nekk si Poroxaan, daara ju nekk, daayira Soxna Jaara bu nekk da ngay liggéey à part, wala fédération bi dafa am moom it nu mu fédéré pour dajale daara yëpp pour mu doon benn?
Waaw, fédération Espagne, daara yëpp kenn ku nekk mooy cotiser boppam di denc li mu am ba at bi bugg jeex. Su Porokhane amee une semaine la ñu jéblu adiya. Daayira yëpp dañuy indi xaalis bi ci fédération bi. Fédération day mboolu dem ci Sëñ Isaaxa jox lu ñu am yëpp. Dañu jox adiya, jox parrainage yëpp, boole ko. Après ñu dem ci Sëñ Muntaxa jël yëpp, liggéey bi ci at bi yëpp ci moom lay dem.
À part système parrainage bi, ndax xam nañ yeneen activité yoo xamante ni daara ji ñu ngi koy développé seen digganteeg mbokki taalibe yi ñu nekkal fii si daara ji?
Waa dëgg Yàlla, loolu liggéey boobu des na. Ñoo ngi ci waxtaan pour mën a ubbee liggéey bi, xool yeneen buntu yi, parce que te cotisation kese du jëm fenn. Waaw, dafa yomb dem jël sa xaalis jox ko te doo xam implication, doo am benn implication pour mën a jëmbal liggéey bi. Ñoo ngi ci waxtaan di def ay jéego, mais ba léegi des na tuuti.
Daara ji, seen digganteeg njaboot gi nga xamante ne ñoom lañ fi am, macha Allah, ndax dañoo organiser wu njaboot gi di ñëw si daayira bi, seen wàllug njàng, nan lañ leen di taxawoo selon comme Poroxaan ni ñuy taxawoo gone yi foofu? Am na gone yu juddoo fii ba xam daara ji dañ leen di taxaw ci.
Waaw, côté boobu wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla. Am na ku jàngale fii xale yi, ku am fii doom du ça veut dire sax xale yi du mën a jàng alxuraan, du mën a mokkal loolu.
Soxna Fat Mbacké, bu ñu ko doon laaj ndax mën nañoo présenté, maanaam présenté ci mbooloo.
Man laa Soxna Fat Mbacké. Man bi ma tub xaw na jàgg, 97 laa topp si Modou Moussa Diop moo ma tuboon Madrid.
Sëñ Modou Bousso Dieng mel ni.
Waaw.
Mu sëñ Fallou.
Sëñ Fallou moo ñëw Madrid, man ak sama benn xarit mu wax foofu ci moom, mu présenté ma, mu laaj ma, xam nga man dama doon gëstu islam bi, di woor, di xam li ñu julli ak yooyu. Si Modou laaj ma ba xam dama bëgg a tëb, ma wax waaw, effectivement bëgg naa tëb. Waaw, ma dem di gëstu sama bopp di tëb ci Madrid. Waaw, noonu la demee.
1997.
1997, waaw, noonu laa dugg ci islam. Waaw, murit yi dama leen xam ma cosaano foofu Salamanca. Dama amoon ay xarit ci Sénégalais yoo xamante ne presque yëpp ay murit lañ. Loolu ma commencé xam seen affaire, di laajte, di gëstu, di xool diine yi, ma intéressé wu, ma xam ci tuuti rek, après ma dugg.
Gannaaw si bi, kañ la soxna Fat Mbacké njëkk a dem dëkk bu sell bi di Touba, wala 97, wala gannaaw si bi toogaat na lu yàgg?
Waaw, non, dama demoon ci 99 laa demoon Sénégal. Ci sama xarit boobu bi kii bi ma yóbbuwoon ci Sëñ Moodu. Këram laa daloon, foofu laa nekkoon. Waaw, ma dem Touba, dem gis Sëñ Moodu. Waaw, boobu mooy sama voyage mu njëkk Sénégal.
Sëñ Modou Bousso Dieng. 99.
Waaw, mu kaa fekk naa ko Sénégal.
Nga ñibbi si, impliqué wu si daayira yi, yaag moom, yaag ñoom ba tey.
Instant boobu dama nekkoon Salamanca. Dafa amoon daayira foofu, mais bariwuma tànk foofu. Après Yàlla daa def 2001 ma ñëw Barcelone. Waaw, après ma continue dox dox ni ci même 2001 yooyu, fin 2001 ma xam sama borom kër. Moom foofu ay murid la moom. Après ñu nekk ñu kii ñu formé daara, après ñu la demee ba léegi.
Mbooloo mi gis la, doyloo la sa passeef ba tax la teg la si kanamu daayira Soxna Jaara bi.
Xam naa noonu la mën a demee. Xam naa man maay jëkk ci daayira ci jigéen ñi. Xam na lay demee, après jigéen ñi commencé ñëw ndànk ndànk. Après ñu nekk ay quelques jigéen dafay mbooloo yu xaw a takku rek. Xam naa dem ma doylu rek, loolu tax ñu ñiite ma.
Sa relation, seen relation ak fédération daayira Soxna Jaara yi te ñu basé wu Madrid, yaakaar naa lañu basé wu.
Kii Waaw, fédération Espagne bi Soxna Matnaar moo ko jiite.
njiit li.
Moom Madrid la dëkk. Ak dañu am coordinateur général. Sëñ Bassirou Diop. Boo xamante Granada la dëkk moom tamit. Waaw, ñoom seen base Madrid la. Mais ñoom ñëpp ñoo ngi déggante, kenn ku nekk fu mu nekk. Am na carte ci fédération, ñu mën ta xew rek ñoom ñu déggante rek, xam li ñuy def ak li ñuy organisé, ñoom ñëpp ñoo koy xam. Dañu am groupe WhatsApp. Information bi yëpp foofu lay jàll. Su ñoom benn réunion la lu mënta doon, ñu coordonné fan lañ ko mën a def, ñu gën a yomb ci nit ñi, ñun ñëpp mën a teew.
Waaw, di fàttali kon gane si bii ñu leen gane si doonul ñoom soxna Fat Mbacké mi ak ñu mandal, waxuñu si turu fédération bi, waaye si turu daayira Touba Barcelone lay wax. Moo tax nag groupe Lamp Fall communication, Lamp Fall télévision ñëwoon kon seet si daayira Soxna Jaara bi nekk fii si Touba Barcelone ngir am ak ñoom jotaay. Incha Allah di ñaan nag lii yaatu ba ëllëg, incha Allah ñu mën a dem fekki fédération bi ak njiit yi, ñoom ñëpp mën a toxal toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ndax soxna yi nekk biti réew, boo fi ñëwee xam ni ñu am passeef lañ seen ko liggéey, ndax ni ñu nosoo jamono ji ñu ngi nekk si jamonoy sedd, waaye da ngay gis muy teel a lëndëm lépp, ku nekk day bàyyi këram, dajale njabootam, ñëw di teew daayira bu baax a baax, te nit ñi teewee noonu la ñuy tegee. Mel na ni xew-xew yi nga xamante ni tamit mooy xew ci yoonu murit wala di xew ci diine ji, ñi nga xamante ni mënuñ, Yàlla dogalul ñu mën a dem Sénégal taxawoo ko fa, daayira Soxna Jaara bi, daayira bu taxaw dañuy ñëw taxaw waañ wi, kon liggéey jigéen ñi, waaye it kenn du leen mën si wàllu jëf ngir joxe, maanaam xew-xew yi nan la si daayira Soxna Jaara bi di impliqué woo, màggal yeeg cant yi.
Màggal yëpp ñoom, wax dëgg Yàlla, suñu wàllu bopp lañ mën a wax, ñun dañu participer ci lépp. Fii Barcelone, màggal bu mënta am, xew bu mënta am rek dañu chargé.
Waaw, ñu góor yi saasu, jigéen ñoom tamit dañuy saasu. Ba pare loolu ñun jigéen ñi, à part saas bi, suñ joxe saas bi tamit dañoo am suñu participation loo xamante ne boo du xaalis loo xamante yow si volonté nga koy joxe. Waaw, du ceeb wala soble lu mënti doon, jigéen ñoo ñu ko organiser parce que kenn ku nekk ak li mu man. Waaw, loolu la ñu si ba liggéey bi yëpp man. Après wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp dañuy jàppale ci waañ bi. Jigéen ñëpp su xew amee rek ñu ñëw bàyyi seen yitte yëpp nekk ci waañ bi di dimbali pour affaire bi mën na jaar yoon bi.
Seen relation ak yeneen daayira yi nga xamante ni dañoo bokk xëy na si yeneen yoon yi, maanaam daayira Tijaan yi, daayira Xaadir, Laayeen, maanaam yan jëflante ngeen am?
Wax dëgg Yàlla jàmm ak salaam rek lañu si seq ak ñoom, parce que lu mënta xew ñoom su ñun amee xew, murid yi su amee xew yenn tarix la ñu ñëw, ñoom tamit suñu amee xew rek murid yi dañu ñëw fekk si dimbale ci lu ñu mën.
Sa cosaan bi si réew mi nga xamante ni moom la ñu fekk, suñu borom dogal ngeen bokk si njaboot gi doon murit mu ñuul si ndimbalu ko li nga ko waxee Serigne Modou Bousso Dieng, doomi réew mi, maam ñi nga bokkal réew mi, ndax ñu bàyyi xel ak di intéressé wu ci lii nga xamante ni si ngeen nekk tey?
Waaw, am na, mais liggéey boobu pour man des na bari, parce que Sénégalais pour man sama wàll boobu ngeen baal ma, dañu xaw a tëj seen biir.
Dañoo xaw a tëju.
Waaw, dañu xaw a tëj, duñ ubbi seen bunt yi pour yeneen man nañ xam yoon bi, man nañ xam lan mooy islam bi, lan mooy mouridisme, kan mooy Serigne Touba ak yooyu. Wàllu boobu pour man des na lu bari. Te amuñu sens, wax dëgg Yàlla daayira bi am na yeneen doomu réew bu tuub ñu nekk fii. Amuñu sens, mënuñu teew jotaay bi, mais am na yeneen yu tuub ak yooyu ñu ànd ak ñun, ñu ñëw chaque dimanche ñëw ci daara. Et ñoom li ñu kaas toujours, li ñu kaas ñooy olof yi ñu wax dafa bari. Waaw, ñoom wax espagnol ak réew bi moo des ba léegi. Loolu moom des na, des na. Bu magal ñu yàgg yeneen événement lu mënta doon, wax ko def ko ci làkku réew bi, loolu des na. Liggéey boo xamante ne des na lu bari.
Des na lu bari. Yàlla dogal tey jii ku la dégg ngay làkk wolof xam ni dañ see dogu ba tax suñu borom dimbali si, macha Allah, nga koy làkk ni mu leeree. Ndax kon fi mu ne nii tëju googu suñu borom dimbali na nga am expérience ba góorgóorlu ba dégg wolof boobu, ndax yaa ngi siy liggéey yow ngir ouverture am yooyu nga xamante ni ñu ngi tudd ak di intéressé wu gën a mën a message bi gën a jàll?
Si si, wax dëgg Yàlla waa daayira ci wàllu daayira Jazbul Xul laay wax sama bopp ci la nekk. Et ñu ngi ci intégré wu nga xam ne ñëw chaque dimanche ñu def daayira, su dañu jàll message, ku jël micro di wax olof, da am ku nekk fii di teg ñu wax ci olof teg ko ci espagnol. Waaw, mais ñu ngi ci liggéey. Waaw, dëgg Yàlla waa daayira Barcelone ci côté boobu jàmbaar nañ ci, parce que am na yeneen daayira yoo xamante su dem benn kàddu ci espagnol doo ko dégg. Wàll boobu ñu ngi ci dox. Des na, mais ñoo ngi ci dox, ñoo ngi def ñu man.
Ah, tàmbali ko si daayira bi, bu daayira amee am koo xamante ni mu ngi nekk si wet gi, lu ñu wax si wolof mu Ñu déggul wolof.
traduire ko. Waaw, ñu xam li ak du affaire bu ñëw fii waxtaan naan café dem, non. Li ñu jàll ci daayira, information bu man doon comme kii lu man rek ñu jàll ko ci làkku réew bi, ñu xamante ne dégguñu wolof, ñu xam daayira lan lay tënkoo, lan lay wax ak lan lay def. Wala sëriñ bu mënta doon su ñëwee tamit ñu présenté ko, wax la loolu yëpp. Ñoo ngi ci, wax dëgg Yàlla, mais ba léegi.
Ñu toll ci jamono boo xamante ni l'islam ni ko occidentaux yi di, maanaam tubaab yi gisee léeg-léeg xaw naa wuute, giseen bu xaw a doy waar la, ndax xëy na ñenn ñi nu ñu koy dundee la ci wàllu léeg-léeg ñu jàpp ni wàllu violence la si am ak nangam. Yoonu murid ñoom ban bët lañ koy xoolee ñi nga xamante ne ñoo nekk si réew mi?
Ñu xam islam ak affaire violence ak yooyu, pour man ñàkk xam la, ñàkk xam. Média yi li ñu wone ci islam moo wax dëgg Yàlla des na, duñ wone lu baax. Islam soo ko gis ci télé bi ay terroriste lañ gis, ay dañu rey nit wala affaire comme ça, duñ wone dara ci lu yoon bi ci lu baax. Waaw, te tamit mouridisme noonu la tamit, mouridisme non violence lay pratiquer, mais des na ci kanam nit ñi leeral lan mooy mouridisme, lan mooy suufiyanke, lan yoon bi des na leer ci nit ñi, lan la ñuy dund, ban yoon la ñu nekk.
Ban islam la ñuy dund.
Des na bu baax. Yoonu murit naka lañ ko gisee par exemple, nan lañ ko, ban aperçu lañ si am, ban jàngat?
Wax dëgg Yàlla, man sama wàllu bopp kese la am. Man xam naa, man jàmm rek laa xam ci murid yi. Jàmm rek, teranga, teranga bu bari sax ak xaw nu ñu koy waxee. Waaye jaxal.
Macha Allah. Dikkaat si daayira Soxna Jaara bi, ni ñu ko waxee, ndax daayira bi ba mu juddoog léegi 4 at la, organisé wu nañ ndax dem ziyaare ji, maanaam dem Poroxaan visiter si daara Soxna Jaara bi, wala jot bi demee?
Jot bi mayuñu ko, parce que wax dëgg Yàlla kenn ku nekk am na liggéey boppam. Duñ mën a wax kii am na ñoo jóge fii dem Sénégal ba dem Poroxaan bi di kii, mais du ñëpp. Parce que wax dëgg Yàlla jot bi mayuñu ko. Mën a organiser kuy dem Sénégal léegi keneen dina dem wala keneen dina dem, du mbooloo dem. Mais am na ñu jóge fii dem Sénégal dem Poroxaan bi ci turu daara am na.
Ndax daara ji am na ay projet d'avenir, projet yu mu teg yoo xamante ni dëgg dëgg à long terme, maanaam lii lañ bëgg a dolli, nii lañ bëgg a doxee?
Ci turu daara Soxna Jaara amul projet bu firme boo xamante, mais ci turu fédération am na. Parce que fédération bi jënd naa terrain Porokhane. Dañu programme commencé woon nañ tabax pour def kër waa fédération Espagne ku dem Porokhane. Xam nga maam foofu mu daal du am problème daal kaay su dem Porokhane, kon ñëpp ñu am suñu kër mën a def foofu. Ñooy gëstu ay yeneen buntu yi pour mën a dimbale école ci beneen côté bi financièrement, mais ñooy ci.
Si wàllu langue bi, li nga wax sànq, làkk bi dañoo xaw a tëju tuuti, ndax am ngeen projet ngir ñi nga xamante ni ñooy doomi réew mi te dugg si yoon bi, jàngal leen wolof, wala ñi nga xamante ni ñoo nekk si daara bi fii, fexe ba ku si soxna ku nekk wala ñu nekk si daara bi jàng làkk réew mi?
Waaw, dañ defoon, dañ commencé woon def cours wolof, après ñu arrêté ko parce que temps bi moo xaw a xat.
Njàngum diine bi.
Njàngum diine ñoo ngi ci, dañoo defoon ni kii di kutub fii. Xam nga ñu dimbali ko ci ay kii lu nekk ci diine ci castellano, livre yoo xamante ni man luy julli lan mooy islam bi, loolu yëpp su demee ci làkku réew bi. Am na ay xasida tamit yoo xamante ne ko bariwul ci castellano, am na ay ci français ak anglais. Xasida bari na, mais ci castellano wax dëgg Yàlla des na liggéey boobu ba léegi des na, mais am na ay quelques pour ci diine ñu la dimbali ba jox la ko ak yooyu yëpp.
Traduction bi nan la demee?
Pour nga xam tuuti.
Nan la demee? Fédération bi ñoo ko def wala dañ koy jël si librairie yi?
Am na, non, fii amul ci librairie, am na ku ko def ba yónnee ko Touba, jox seen accord bi, kon traduction bi baax na. Xam nga loolu parce que comme am na ay traduction yoo xamante ne waa Touba ba accordé wuñu ko, loolu tax am na ay quelques xasida yoo xamante ne am na ci castellano mais bari ba léegi.
Seen relation ak kilifa yi fii moom?
Kilifa yi ñëwee rek ñu góor yi siyaar ba pare, jigéen dem siyaar comme ñëpp, ñaan suñu soxla, après ñëwaat toog.
Waaw.
Waaw, siyaar su amee daara rek, su góor yi siyaar ba pare, jigéen ñi tamit dañuy dem siyaar ñaan suñu soxla rek. Daal di ñëwaat toog.
Ndax si kilifa yi am ngeen ku ñuy wax, par exemple, à part sëñ Isaaxa, ndax am na si soxna yu mu leen booleel si njabootuk sëriñ bi, mu doon seen marraine wala doon jëwriñu président d'honneur par exemple, di seen kilifa?
Suñu daara amu ko. Amu ko, wax dëgg Yàlla amuñu ko. Sëñ Isaaxa lañ leen kii parce que comme moom mooy représenté Soxna Jaara ci l'extérieur. Ci moom leen kii.
Xalaat ngeen ay projet ngir daara Soxna Jaara bi nekk Poroxaan, ngir projet boo xamante ne xëy na joxe seen contribution, moo xam si wàllu xel wala si wàllu jëf, sëñ Isaaxa, lu bokkul ak parrainage yi?
Waaw, dañ doon xool lan leen mën a dimbali comme waa Angleterre di def. Ñoom duñ jox.
Comme ñan?
Angleterre.
Waaw, waa Angleterre, waaw.
Angleterre ñoom duñ jox xaalis, dañuy laajte lan lañu soxla foofu. Xam nga lu leen mën a dimbali, lu leen mën a jàppale ba kii def ko, mais duñ def xaalis. Loolu toog na fi di ko xalaat. Mais ba léegi doxuñ ci, mais ñooy gëstu.
Yéen a ngi si ay xalaat daal. Ba si yaakaar naa ni def benn fédération boo xamante ni day fédéré daayira Soxna Jaara yi nekk Europe yëpp, yooyu ñàkkul ni it am na si ay xalaat yoo leen ci.
Loolu yëpp ci kii, ci digalu Sëñ Tuubaa wax ñu fédéré woo. Parce que mbooloo moom moo gën a bari loo def. Lu mu mbooloo mën a def, kenn mënu ko def. Loolu tax ñu wax ñu fédéré woo pour lu mu mën a def mu gën a yombal pour liggéey bi.
Ndax Di ziar bu baax, di fàttali ni sëñ Isaaxa, ni ñu ko waxee woon sànq, moom mooy kon président fondation Mame Diarra, di nag fondation bi nga xamante ne ñoom ñooy taxaw daara Soxna Jaara bi nga xamante ni moo nekk Poroxaan, daara ji nga xamante ne ay turandoo Soxna Maam Jaara Buso rek ñoo fay jàngee Alquranul Karim, ñu yoral leen seen lépp, di budget bu yàgg yaatu nga xamante ne daayira Soxna Jaara fu mu mën di nekk rek si biir réew mi ak si biti réew, dañoo jàpp si wàllu système bi nga xamante ni sëñ Isaaxa teg na ko si ndigalu Serigne Mountakha Bachir Mbacké, muy système parrainage bi nga xamante ni mu ngi dox bu baax a baax. Ku si nekk jël da ndongo bu nekk si ñoom mën a am ndey daara wala bàyyi daara, muy système parrainage boo xamante ni ni mu ko waxee, ñoom waa daayira Soxna Jaara bi nekk fii si Touba Barcelone ñu ngi siy bay seen wàllu bu baax a baax, ay jàmbaar lañ si ni ko Soxna Fan Mbàkke waxee. Laataa ñuy conclure ak moom, ñàkkul ni kàddu gi dañ koy jox ñenn si ñi nga xamante ne ñooy mbokki soxna yi si daara ji, ñu indi seen contribution si waxtaan wu am solo yi nga xamante ni moom lañ siq ak Soxna Fan Mbàkke. Di fàttali ni moom mooy présidente daayira Soxna Jaara bi nekk fii ci daayira Jazbul Xuloob fii si Touba Barcelone. Soxna Mariétou, ngeen Soxna Mariétou Wade, di lay ziar bu baax a baax, ngeen bokk ci daayira Soxna Jaaratullaahi bi fii si Touba Barcelone. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la Soxna Fat Mbacke tàmbale, ñu Yàlla teg si kanam daayira bi, lan nga ci dolli ak naka nga présenté mbooloo bi?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci ziar bi sëñ Muntaxa Bachir, sëñ Cheikh Jëmb Fall, mu yàgg fi lool. Di nuyu bu baax a baax, di ziar sama sëriñ, sëriñ Cheikh Ngounda Fall, maam Saliou Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaan Yàlla suñu borom mu may ko kàttan ak ba la mu yéene liggéeyal maamam maam Cheikh mu yeggale ko jàmm sagom. Di nuyu ak ziar mbokk yi, taalibe yi ñu seetaan ñëpp, di nuyu bu baax a baax sëñ Aliou Badara Ly, di la dalal jàmm ak salaam. Waaw, di dellu di ziar bu baax a baax suñu jëwriñ, suñu ñaari jëwriñ yi ñu seqal liggéey bi, sëñ Ahmed Diagne ak suñu jëwriñ soxna Fane Mbacke, di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax. Waaw, di ziar bu baax a baax ñu tamit suñu mbokk soxna yi nga xamante ne ñoom lañu seqal liggéey bi, di ko wax soxna Rokhaya ak soxna Aysatu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Touba Sabadell, nga xamante ne ñoom tamit daaw la ñu fas yéene woon ànd ak ñun ci liggéey bi ci màggalu Poroxaan bi. Ren tamit, déwén tamit, incha Allah, ci kattanu Yàlla tamit ñu fas yéene ko ànd ak ñun. Di ziar bu baax suñu kii fi fekk di soxna Anna Seck, suñu yaay yi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi, moom soxna Fatou Gueye di suñu yaay bu baax a baax, ak soxna Awa yaay. Di ziar bu baax a baax suñu yaay booy yi tamit, Aliou Ndaw ak Tan Adama Faye, di leen ziar bu baax a baax ñoom tamit, di leen sant, di leen gërëm, ndax boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Te nee nañu, comme ni ko olof di waxee rek, peccum biir bu neexee rek yaay jaa jàpp ci mbagg yi. Ñu di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax li nga xamante ne moom la soxna Fat Mbacke wax, di doomu réew mi, ñu séq ak moom liggéey bi, jël liggéey yëpp teg ko ci loxoom, loolu du ñu def lu dul sant si Yàlla bu baax a baax, ndax xam nañu, dañu xam ne que fàgguteefu sëñ bi la, ndax ñëw ci réew fekk fi doomu réew nga xamante ne liggéey bi maanaam ci loxoom la nekk, mu di ci def loo xamante ne ñun ñi nga xamante ne ci li ñu juddu, màgg ci, yaru ci, maanaam moom Pastef bu mu ci am dafa doy waar daal, loo xamante ne kenn mënu koo expliquer. Kon nag loolu nag ñu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, xam ne sëñ bi moo ñu ko defal, ndax ki nga xamante ne ay maamam ñoo jàppoon sëñ bi yóbbu ko, te li ñuy wax naan ne sëñ bi dafa wax ne di yéen a may yóbbu te doo leen mën ci man dara, dinaa dellu siwaat ci sama réew, dellu ci seen réew di wakkanteeg yéen kàddu, doo leen ci mën dara. Ñu ñëw fi ba Espagne, ñu ne daayira Maam Jaara am na, ñu ne kan mooy jëwrin bi, ñu ne kooku ab nasaraan la. Kooku lu ñuy def lu dul sant si Yàlla bu baax a baax, ci naan alhamdulilahi rabbil alamin. Te liggéey bi yëpp moom moo ko yor. Maam daal jàmbaar la daal, waaw, jàmbaar la, waaw. Daanaka moom liggéey bi daal mun duñ ci teg dara, ndax moom lépp expliqué na ko, ndax mooy jëwrin bi, waaw.
Xale yeeg seen taxawaay ci daayira Soxna Jaara bi ak yéen it cosaanuk liggéey bi, loo ñu si mën a indil?
Sant rek ci nuyoo, di sant bu baax. Di leen sant, di sant ñu ma ko bokkal daayira.
Maam Jaara bi yëpp, di ko jiital suñu jëwriñ Soxna Faat Mbàkke bi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi, ñu ànd koog moom di ko liggéey, liggéey bu rafet, liggéey bu baax, nga xam ne dara amul ci luñ ci mën a wax lu dul rek lu rafet. Ñu ànd koog moom di ko liggéey. Waaw, daal laa ci mënoon a wax dëgg Yàlla.
Fatou Mbacke moom dañ koy ñaanal rek yéen bi mu yenu, Yàlla jàppale ko ci ak Sëñ Touba ak maam soxna Maam Jaara Buso. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax.
Mbokk taalibe yi nekk ci daara yi, yaru ci daara, xam lan mooy daara, daayira nekkuñu fi woon. Ay néeg la ñu woon. Boobu jamono nag liggéey bi dañuy métti métti métti, ñun jigéen ñi ñoo ko doon jënd. Góor ñi dañuy jënd rek tegal ñu rek, ñun ñoo cay nekk di mos mosi lañ ca mën def dañ koy daaneel. Waaye nag amoon nañu farlu tamit. Waaw, bi Yàlla dogalee nag xale yi nga xam ne ñoom ay doomu daara la ñu, yaru ci daara, xam lan mooy daara, bi ñu ñëwee nag dañuy jàppale, ndax liggéey bi daanaka ñoom ñoo koy def góor ñi. Ñun dañuy topp seen ginnaaw rek di defar. Waaw, tax nag yëf yi dafa am fu mu mënte, waaye tamit ñoom def nañ.
Parce que ñoom bi ñuy commencé daayira bi, Fatou Mbacké moo njëkk a nekk premier jigéen boo xamante ni moom moo ci bokk, di ci def alalam. Bi ñu njëkkee luyee kër Sëñ Touba, moom ci wàllu boppam mu daan yëkkati xaalisam di ko ànd ak jëkkëram ji di Tafa Caam, borom këram, di ko ànd ak ñoom Baye Caax, ñoom sëñ Mor Talla. Après ki la sama sëriñ sëñ Modou ñoo fekk si leen ci, mais kenn mënu ko ci, mu daan def lépp. Ba léegi tamit mu jug bu ñu daan ut saal tamit, moom maay lijjanti saal, moo lijjanti lépp, ba Yàlla def ñu sos suñu maam daayira Maam Jaara. Bi ñuy commencé daayira Maam Jaara bi nag yombul woon daal, yombul woon, xawoon naa am tuuti jafe-jafe, mais ñu takku rek te xam ne dañoo bëgg a liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak maam ak soxna Maam Jaara bi nga xamante ni moo xàll yoonu daayira soxna Jaara yëpp. Ñu bokk kook tamit waa, comme ni ko Fatou Mbacké waxe woon, waa fédération bi, bokk kook tamit waa Sabadell, Touba Sabadell ak Touba Grande Dièse.
Yow nga bokk Barcelone?
Waaw, man Barcelone laa bokk. Barcelone laa bokk.
Macha Allah, kon ñu la si sant bu baax a baax. Wala am na loo si dolli?
Si, am na lu ma ciy dolli. Ndax vraiment jigéen ñëpp tam ay jàmbaar lañu. Jigéen ñëpp, parce que ñu bëri waroon nañoo ñëw, mais xëy na liggéey bee xat-xat xëy na moom moo leen tënk ba ñëwuñu. Ëpp na lii si.
Waaw, loolu Nekk ci ay yitte.
ëpp na lii. Waaw, ñu nekk ci ay yitte.
Comme émission la, ñu ne ñenn ñi teewaale.
Waaw, loolu la, noonu la demee. Mais wax dëgg Yàlla, jigéen ñëpp jàmbaar lañu, jàmbaar lañu. Bu màggalu Poroxaan jotee, ñëpp ñoom ñoo def ci seen doole. Buñ sosoo ba pare, ku ci nekk tamit di nga jëkkati leneen, maanaam ñi ceeb, ñi soble, ñi diwlin, ñi boisson. Yemale wuñ ko kese ci màggalu Poroxaan gi. Tamit dañ ko def tamit ci grand màggal de Touba tamit dañ ko ciy def. Ba macha Allah, nga xamante ni li ñu mottaliwaat ci wàllu xéewal daanaka du bëri. Jàmbaar la ñu, ñoo ngi suñu mbokk jigéen ñëpp. Ñu leen ku ci nekk fa nga nekk, ñu ngi lay tàllal loxo, da la wax ni jërëjëf, ñu gën a daal takkuwaat daal, takkuwaat, gën a liggéeyal Maam Jaara, xam ni yoonu sëñ Touba gi tànki kanam la am, mais amul tànki gannaaw. Ba lépp loo xamante ne rek muy sa ñaq def nga ko ci, da ngay yokk waaye du la wàññi. Te man mii xam naa ci dara, yokk na ma waaye wàññiwu ma, macha Allah, jërëjëf.
Soxna Rokhaya, dégg sànq ba léegi mbooloo mi ñu tudd waa Touba Sabadell, ndax ab daayira bu ñëw jokk si daayira wala ay mbokki taalibe yoo xam ne dégg nañ fi ab daayira ñu ñëw sofu sax ak ba gox boobu fu mu nekk diggante ak Barcelone.
Waaw, maa ngi auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sama mbokk yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, sa laajte bi am na solo. Ñooy waa Sabadell Touba, ñu dañu ñëw jokk ci si waa Barcelone, dañu ñëw jokk ci ñoom.
Da ngeen ñëw jokk ci ñoom.
Waaw, dañoo jokk ci ñoom. Ab daayira.
Mbooloo mu dégg.
Non, daayira la. Ñu ñëw jokk ci si.
Naka la daayira bi doon di fonctionner?
Waaw, daayira bi de, ni muy fonctionner.
Def leen muy benn wala da ngeen di am seen bis boo leen daayira ñu ñëw ngeen wax?
Waaw.
Seen
Am nañ daayira ñuy dimanche. Foofu dimanche dañuy dajaloo foofu, macha Allah, di daayira. Xale aussi dañuy jàng foofu ba samedi. Macha Allah, di dajaloo, di boole, di waxtaan, di sottante xalaat. Loolu dañuy def.
Touba Sabadal.
Waaw, Touba Sabadell bi ci def Sabadell la nekk. Muy wax Sabadell suuf. Côté boobu la nekk. Diggante foofu ak fi ñu Barcelone te 45 minutes la.
Seen relation diggante seen diggante daayira Barcelone.
Relation bi jàmm la ak salaam, ñu ngi jokkalante. Léeg-léeg ñoom dina ñëw fii, dajoo fii tamit di waxtaan, di sottante xalaat. Te di bu xew amee tamit, macha Allah, jàng yi am dañuy booloo nekk benn. Macha Allah, nekk nañ benn. Daal dañ daan soriante bi la, waaye du soriante ndax xol yi jege ñante na, macha Allah. Lépp luy waa Sabadell di nas, dañuy déggoog waa fii, ñu nasandoo ko, waxtaan ci ba déggoo, sottante xalaat. Fii ñu nekk tamit di Barcelone la ni benn la, ñoom tam bu ñuy def dara dañuy wootante ak fële, sottandoo, yëkkateendoo, di dóorandoo, macha Allah. Day sant bu baax, sant suñu borom bu baax a baax. Li nga xam ne mooy suñu jëwriñ di soxna Fatou Mbacke, dañ ciy sant, dañ koy sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, parce que royukaay la, référence la tamit. Ndax bu ñu nekk mooy juddi fii, ñu ne ku weex la, ñun suñu bopp war nañaa gën a takku, gën a góorgóorlu ci yoonu diine bi ñu nekk. Ndax dañuy waxaat alhamdulilah rabbil alamin, parce que en tant que boo nekkee jullit, koo xam ne du woon jullit, bu ñëwee dollee ko ci yow, sant sa bopp nga war a def. Gën a dëgër, gën a am dëgër laay, gën a xam ne li nga nekk dëgg la, gën cee jàpp te ci wax ñeneen. Ñu ci sant borom bi bu baax a baax a baax, di ko sant moom ñi, parce que njiitam rafet na trop, référence la vraiment. Daal li ñu war a wax bëri na, waaye dañ ko yemale nii rek, ndaxte mënuñu guddal. May jël kàddu gi di ko jox suñu jëwriñ bi, ñun tamit suñu jëwriñ Sabadell di Sata, moom laa dendal nii, macha Allah. Di sant jigéen yëpp nag, yëpp jàmbaar lañ. Bu jóg jotee ñëppay jóg, bu joxe jotee ñëppay joxe, macha Allah. Ñu leen di sant daal, di ñaan Yàlla yokk leen ca kaw. Alhamdulilah rabbil alamin.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi mbooloo mi yëpp di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu jëwriñ Fatou Mbacke. Xamante woon naa moom lu bari, mais kontaan naa trop ci moom. Dégg naa ay waxam ak soxna Mariétu, soxna Ana ak suñu yaay di fi toog yëpp. Maa ngi leen ñëpp di leen sant. Wax dëgg Yàlla, ñun bi ñu ñëwee ba yàgg at rek la toll bi ñu formé Maam Jaara. Ñoom ñun yombalal nañu ko trop. Toujours yëpp Mariétu ku baax la, daf ñuy yombalal ak Ana. Dëgër leen ñu am ñu dëgër laay tamit, ndax amuñu fit boobu. Mais ñoom ñoo ñu dëgëral. Billaay ñoo ñu dëgëral dañu am fit mën ko mën ci jàpp daal. Chaque jour ñuy woote di waxtaan ñu jigéen Sabadell di sonn ñëpp, moom soxna Roqe ak soxna Rama ak yeneen jigéen ñi dëkk bii. Wax dëgg Yàlla ñëpp ci jàpp. Foofu daayira la, daayira góor ñi, mais ñun amuñu fa woon daayira, wax dëgg Yàlla. Maam Jaara bi moo tax ñu dajaloo, ñu formé Maam Jaara. Bariwuñu nag, tuuti lañu, mais ñu am dëgër laay lool. Ñoom Mariétu ñu dëgëral, ñu mën a organiser Maam Jaara bi, di woote jigéen ñi di sonn. Metti na nag, yombul, mais comme que xamuñu ko woon, ñu dëgër di xëcc, di waxtaan, di waxtaan. Waaye Yàlla baax na, Yàlla mën nañu jàppale, li ñu ci bëgg Yàlla sottal ñu ko si barke Soxna Jaara.
Amiin, amiin. Xam naa benn laaj rek, maanaam doon soxna, jóge ci réew ma ñëw réewu jàmbur yi nga xamante ni dañoo am seen ko doxalin, moo xam nekk feek borom kër wala nekk feek njaboot, di xëy di nekk si tool yi, ndax lu yomb la?
Yombul nag, metti na trop. Waaye Yàlla dimbali nañu ba doom yi ñu fi am ak
Jëkkër yi ñu fi am ñu ñuy jàppale bu baax si diine bi ak yaru diine bi si suñu njaboot. Ñu ngi jàng alxuraan, ñu ngi dem si jàkk bi, am nañ fa ay jàkk, ñu julli ji foofu di jàng alxuraan foofu, samay doom ak doom ñëpp ak ñun ñëpp ñëpp sabada am nañ fi ñuy jàngee xale yi. Dëgg Yàlla jàmbaar la ñu moom. Ñu ngi góorgóorlu, ñun jigéen ñi ñu góorgóorlu baax suñu sëy. Metti na nag, yomb dëkk jaamu boo fi nekkee dafay metti, waaye Yàlla mu ñuy suturaal. Ñu góorgóorlu bu baax.
Alhamdulilah.
Si njaboot gi, sëñ bi. Importance bi ñu si gis nag mooy que ñun dañuy liggéeyal Soxna Jaara rek, di wax que ne jërëjëf Soxna Jaara, jërëjëf Soxna Jaara, ndax ñun loolu lañ xam, si loolu lañ màgg, si lañ yaru ba ñëw fii ci réew mi. Kon nag loolu la dañuy topp ba abadan daal. Waaw, wax ne daayira bi moom macha Allah. Waaw, ñun moom chaque dimanche ñu ngi fi. Man moom fii kër gi sama kër moom toujours maa ngi fi. Boo ñëwee fekkee aw ma lu ma def rek, sama liggéey fi ma nekk fii laay ñëw toog. Waaw, dañ nekk ba sëñ bi daal maa ngi fi daal, macha Allah.
Waaw. Ñu leen jàppale si yarum njaboot gi.
Waaw, yëpp macha Allah, ñu ngi ci jàppale tamit. Am na fii daara benn sëriñ bi fiy jàngal, ñu ko naan sëñ Touré. Tamit macha Allah, ñu jàngal xale yi, macha Allah, ñu ngi dugg seen bopp yi bu baax daal. Waaw. Di wax tamit jërëjëf Soxna Jaara rek. Ñun di ñaan yëf yi daal Yàlla na yàgg, ndax lii mbirum Soxna Jaara la. Ay tànk kanam rek la am, amul tànk gannaaw. Dañ ko dalee sos ba léegi moom macha Allah, màggal gi saa yu ñëwee day gën a neex. Fi mu ne nii daaw dañ doon wax naan daaw màggal gi, màggal gi ren tamit aussi ñu ngi koy séentu, suñu mbokk yi ñoo koy def waa Sabada bi. Te xam naa ne bu soobee Yàlla dana gën a neex. Kon boog macha Allah daal. Ñun daal di wax que ne kontaan nañ bu baax a baax a baax. Man di wax dëgg Yàlla dama naan rëcc naa lu ma doon yéex a ñëwee fii ci Barcelone. Ndax man bi ma dëkkee dikk ci réew mi, beneen dëkk laa nekkoon. Maanaam gisuma fa woon lii. Te man lii ci laa doon dox depuis Sénégal. Kon bi ma ñëwee keroog bi ma njëkkee indi ci kër Sëñ Tuubaa bi, man daal damaa gis yokkute daal.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah. Kan jërëjëf Sëñ Bamba. Jërëjëf Cheikh Rafal. Ndax man Baay Faal laa.
Waaw, kon de moom tubaarkàlla.
Sëñ Cheikh Fall Mbawar Fall mooy sama sëriñ.
Est-ce que
Waaw, kay ku baax. Waaw kay, kon maa ngi ziar rek, dégg nga, di jéggalu ni ci kàddu yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, gannaaw kon kàddu yu am solo yi nga xamante ni dégg nañ ko ci soxna yi yëkkati ko, soxna yi daayira Soxna Jaara bu nekk fii ci Touba Barcelone ak mboolem daayira Soxna Jaara yi ñu ko àndal fii ci biir Espagne. Dégg ngeen ay kàddu yu am solo yoo xamante ni jóge na ci jëwriñ yeeg ñi nga xamante ni ñooy ndey daara yi ak membre daayira lépp di kàddu gi di benn seen ko Pastef ak ñi nga xamante moom la ñuy liggéeyee. Àgg nañ soxna Fatou Mbacké, yow mi jiite liggéey bi nga xamante ni fa ñuy yëkkatee jotaay bi, yan kàddu ngay conclure ngay tëjee?
Waaw, kon maa ngi leen di jaajëfal rek, ñu fekk si fii ñu def interview bu xaw a kii am important ci ñun pour suñu liggéey gën a jàpp, ñu xam ci li ñuy dox ak li ñuy def. Wax dëgg Yàlla damay sant suñu sama mbokki jigéen yëpp ñoo bokkal liggéey, di sant tamit sama jëriñ si na man day moo ñu dimbali ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla moo dimbali bu baax ci liggéey Soxna Jaara. Di sant sama borom kër Moustapha Thiam, sant waa daayira yëpp. Wax dëgg Yàlla parce que dañu dimbali ci liggéey bu baax a baax. Waaw, di ñaan si Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan suñu Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, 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 amiin. Xam naa am na lu ma bëggoon ñu dolli ko, maanaam tout tànk bi nga dégg léegi muy tari fi alquran, kon ñu xam ne daara ji tamit dañuy yar njaboot, jàpp si yar njaboot bi, xamante ni li mu xam yëpp fii la ko xamee, te mën nañu wax ni bokk na si tout tànk yi fi juddoo.
Waaw, dëgg Yàlla loolu mën naa ci sànni kàddu parce que sama tout tànk wax dëgg Yàlla fi la ñu jàng alxuraan ba man ko comme li Kumba def. Sama doom fi lañu jàngee. Ki nekk fii moo leen jàngal, nekkuñu Sénégal di jàng alxuraan. Te wax dëgg Yàlla mën nañu julli, Nañ tari Alxuraan, mën nañ saar, mën nañ def lépp, te fi lañ ko jàngee. Ça veut dire du nekk ci biiti Maam Jaara nañ ko, te wax dëgg Yàlla ñu li ñu man ñu ngi koy def.
Soxna Fat Mbacke ak mboolem daayira Soxna Jaara bu Touba Barcelone, seen télévision Lamp Fall ñu ngi leen di jaajëfal ci dalal lii ngeen ba ñu mën a seq ak yéen waxtaan ngir bu baax seen liggéey.
Wax dëgg Yàlla jóge fi te maa ngi jégalu bu baax sama wolof, maa ngi koy jégalu bu baax, te wax dafa metti ci man. Te maa ngi leen jaajëfal di leen ubbi bunt bi heure bu ngeen mën a ñëwaat rek ñooy fi di jëfal suñu liggéey bi. Su ngeen bëgg a ñëwaat rek ñooy fi di leen ubbi bunt bi rek ñu xam suñu liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Baal ñu ñaari kàddu rek si làkk bi nga xamante ni mooy seen cosaan, ngir nag message bi rek ñu lancé xëy na pour ñoom ñi nga xamante ni Yàlla mën na dogal ñuy seetaan bande bi.
Bueno, pues para cerrar, yo creo que es mucho más fácil para mí decirlo en mi lengua. Para los que hayáis entendido, es una explicación de qué es el Mundo Murid, nuestra Daira Soxna Jaara, y todo el trabajo que estamos haciendo aquí desde la Daira Soxna Jaara de Barcelona, acompañada de todos los hermanos, para que todo el que quiera conocer esto está abierto para todo el mundo, para que todo el que tenga interés en conocer el Islam, en conocer el Murid, todo el camino que hacemos, pues siempre estamos abiertos a todos.
Wasalaam, gracias. Jaajëfal kon mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ci daayira bu mag bii di daayira Jazbul Xuloob, ci njiitalu Serigne Babacar Thiax, Serigne Moustapha Thiam ak Serigne Jibril Diop ak mboolem ñi ñu àndal daayira bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye te di dollee beral nuyoo ak ziar ak cant sunu njaatige ci dëkk bi, soxna Mareetu Wadd yi nga xamante ni Yàlla dogal na ni moo ñu dalal, te it ñu bokk Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Kon nag ni ko ñoom jëwriñ ak di waxee di suñu jëwriñaat, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndeysaan, di ñaan suñu borom kàttanal ko te teg loxo si njaboot bi ak mboolem nekk si daayira bi rek. Jaajëfal Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, te suñu jëwriñ mi ngi àndaloon si liggéey bi, moom it si taxawaay bu am solo beeg liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni siiwal na ko fii bu baax baax si Touba Barcelone ak daanaka si réew yu bëri si biir Europe. Jaajëfal leen, jox leen daje incha Allah beneen jotaay ci beneen émission, beneen gox si biir àdduna bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.